Ñu ngi lay dalal jàmm, di la masawu coono, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaamu wa rahmatu wal barakaatu. Wal minaxaatu wal fuyudaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko jëmale ci bépp mbindeef bu Yàlla bind. Di la wax assalaamu wa rahmatu wal barakaatu. Di ci jiital sunu sang Seyd Abu Bakrin Muhammadinil Mansour. Di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, yokk ko gudd fan. Ba mébét yi nga xam ni yépp ràngoo na ko, yaakaar nañ ko ci moom it, Yàlla subhaanahu wa taala mottali ko.
Amiin.
Mu fekke ko. Di ci teg sama sëriñ Cheikhul Hadju Maliku Abdul Aziz. Laa zaala tuxaalifuhu ta'yiidu wa taaziz. Ak bépp njabootu Maodo. Di yeesal sunu njaal ci moom, ci sunu sang bi nga xam ne bis ni tey waxtu wii lañ koy jébbal boroomam. Muy asayid maam Ousmane Si rahmatullahi alayhi wa ridwaanu. Di ko jaal, di ko jaal képp kuy njabootu Maodo. Di ko jaal it bépp jullit, ndax jullit yépp a ko moom. Di ko jaal bépp mbindéef, ndax mbindéef yépp ñoo ko doon jariñoo.
Dëgg la.
Yépp, ñi am xel ak ñi amul xel, muy ajmaawaat ak jamaadaat yépp ñoo ko doon jariñoo. Ndax nafaxaatam tabaarakal, ku amul seetlu ak gis-gis mën nga cee ñàkk a xam dara. Waaye ca góoru Yàlla Yàlla. Dégg naa ko Jabel ba ngay def témoignage ci moom. Ni Yàlla nee na inna awliyaa yi taxta xibaabi laa yaarifuhum xayri.
Wallahi.
Di nuyu xulafaa u yëpp, muy xulafaa u turuq yëpp, muy ñi wuutu seeni maam ak seeni baay ci seeni ëtt. Te ñoo ñee dara taxul ñu wuutu leen fa lu dul lu mel nii, jàng jàngale. Su ko defee kon loolu laay ubbee, di ñëw nag ci ndigalu sunu kilifa, muy Seydina Aliyun, Ali Ibnu Ahmad, di sunu naib la. Xam nga dañuy wax ni Bushra amuñ xalifa. Ni kër yi naan diwee xalifa ba xal, ñun amuñ xalifa. Ñun kilifa la ñu am. Ak ku wuutu kër Maodo ca ëtt boobee. Muy Seydina Aliyun, yebal ñu. Bi ñu sàkkoo lii dañ ko laaj ndigal. Mu joxe ndigal. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu képp kuy rakkam. Ak Seyd Abdoul Aziz, Cheikhul Hadj Malick, Seyd Cheikh Omar, sunu rak Seyd Abou Bakrin, Chérif Younus, Thierno Saïdou, sa turandoo.
Ah, macha Allah.
Ak sëñ Birahim. Macha allahu, sëriñ bi ci boppam kontaan ci njabootam nga. Ci taxawaay yi nga xam ne am nañu ko. Te mooy mottali seen mission wu baay. Yëguloo ni kenn du matal mébétam la mu bëgg. Su dee lu baax, su dul lu baax, kenn mënu koo matal. Di nga dem laaxira bàyyi fi ay mébét. Li tax nag kilifa yi am jotu wut njaboot mooy sunu demee ku mottali seen mission.
Effectivement.
Tabaarkallaahu, tey soo demee sunu kër ga ca Saara Parcelle, jumaa ja fa nekk, jàkka ja fa nekk, Hadj Malick Maodo moom la fa sëñ Alioune teg. Mu yore daara ja, yore jumaa ja, yore jàkka ja, defatul dara, dematul fenn lu dul lool. Kon bépp di bég di kontaan ci taxawaayu, rawante nag ci koor gi. Yendalul fanaalalu, waxtaan yaag naafila yaag. Tabaarkallaahu. Bushra, soo demee sëñ Cheikh Omar la fa sëñ bi teg. Ma nga ca tafsir ba, tafsir bu rafet. Boo xam ne xam-xam kese lay wax. Lépp dama toog ba démb ca tafsir ba ak moom Ma ni cey suñu mën yaa Abdullah waxoon ni fa naxwun wa tasrifun bayaanun wa mantiqun usulun wa ilmu shar'i min taxti rukbati.
Allahu akbar.
Ni aroodun qawaafun.
Allahu akbar.
Summa darbun wa jaz'uha wa taqtiicu baytin qit'atan ba'da qit'ati.
Allahu akbar.
Ni wa tafsiru qur'anin karimin tawaxudin tasawufu ahlillahi ulil maziyati.
Allahu akbar.
Ñu ni ko falaya mu ni déet lanaa qadamun taalu ala sirati alladi lahul madxu yujla midhatan baada midhati. Midhatan baax na, midhatan baax na. Wa ma min kitaabi laxni illa lana bihi bi aqxaaxi alxaanin taruqu bi ru'yati. Wa fi kutbi cheikh al aarifina imamina laqad jaala fiha tarfuna kulla xalbati. Sëñ bi suy tafsir xeetu xam-xam yooyu yëpp di génn, ma ni kii de bàyyam la mu waxoon ni xam-xam yi yëpp mi ngi ci sama suufu min taxti rukbati.
Sama suufu ndëggu.
Sama suufu ndëggu. Ndekete yoo suufam si la doon wax. Xoolal, macha Allah. Te Cheikhu Mooy ay doomam.
mooy ay doomam.
Ndekkee ñoom la ko jël nas leen ko.
Macha Allah.
Cerno moom mooy wax di sunu rakk, ma nga yor daara ca Sing Sing. Loolu la fa nekkee. Yunus ma nga ca Gànjaay. Birahim di caat. Suñ tuddee ko suñ Birahim Jóob bu Ndar, ma nga ca Thiès. Get di lépp yor fa daara ju rëy, di jàngale, di tarbiya. Moo tax kon soo amee waajur ju baax daal, ñaanal na la, ndax mbaaxam rek moo la ñaanal, ñaanal ko, ñaanal ko muy continuer mission. Ñu ñëw nag ñoom ci seen ndigal wutu leen fi.
Macha Allah.
Wutu fi képp ku dëkk Bouchra wala nga bokk fa. Mën nga bañ a dëkk ci barab te fa nga bokk. Ku mel ni sama firikat bi ma àndal. Ba Ahmed mi.
Wallahi, Mouhamed Ndiaye.
Dëkku fa. Mais fa la bokk, ndax fa la jàngee. Li mu naan yëpp foofu la ko naanee, li mu mos yëpp foofu la ko tàqamti ko. Su ko defee daal, ñoom ci seen ndigal laa ñëwee. Ñëw gunge si xale yi. Tey ñëw mu pour waxtaan. Dama ñëw pour gunge si xale yi.
Macha Allah.
Déglu leen, ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Di leen nuyu nag yéen ñëpp.
Jërëjëf Ndiaye.
Oustaz Jabel, di la nuyu, di la ziar, di la béggee, di kontaan bu baax a baax sa taxawaay. Cerno Seydou, daaw la nu gëj a gisante, mais xam naa ni maa ngi ci xolam ni mu nekkee sama xol.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nit noo mel ci moom noonu la mel ci yow. Bul ko laajte, bul ko gëstu. Ni nga mel ci nit ki, noonu la mel ci yow.
Dëgg la.
Su ko defee di nuyu itamit ñi ngeen bokkal plateau yi toujours. Ñi fiy liggéey, ku mel ni Hadj Malick Dieng, ku mel ni Ngañ sama doom, sama lépp. Ak ñi ngeen di invité tous les jours ñu di fi ñëw di fi wàcce xam-xam, ba ci Mansour Fall mu baax nga xam démb. Suivre naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarka la, xam-xam la waxee.
Wallaay.
Macha Allahu, nuyu Mahamadul Muxtaar ar Rais, nuyu Sidi Ibrahim Cécile Nguuda sama xarit, Moussa, ñii ñëpp rek.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen nuyu daal, di leen bëggee, di kontaan ci ñoom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Introduction bi am na solo, ni mu duggee am na solo lool. Ñuy nuyu aussi bu baax a baax sëñ Ahmed Ndiaye mu àndal tamit.
Waaw.
Waaw.
Di ko baax, di borom xam-xam. Incha Allah moom mooy ñëw deuxième partie bi.
D'accord, incha Allah, d'accord, incha Allah.